Fexe teg ay garde-fou ba ñu mën a génn loolu, mais dañu ci am aussi ay ndaw yoo xamante ne ñoom lañ ñooñu toogal assemblée. Te kilifa gi ci nga bokk, bu njëg yi jékkee soppi wala la ñuy xaar diir bi mu néew loolu, est-ce que tey mën nañu xaar ci suñu député yi, ci sénégalais yi ci seeni baat àggul, ñu mën cee taxaw ñoom itam biir assemblée, jël préoccupation boobu noonu ba mu bañ a nekk loo xamante ne day ñëw tuuti delluwaat?
Waaw soxna Aram, jërëjëf. Xam nga kuy suivre assemblée bi dina xam ne député yi leen gën a ñor bokk na ci dund bi wàññeeku. Def nañ ci ay questions écrites, wax nañ ci ak ministre de commerce, mais li problème bi mooy gouvernement yi fi jaar yëpp manque volonté bu ñu manque volonté ak ñàkk yërmande gu ñu amul ci sénégalais yi. Ndax lu mën a nekk la. Bëgguma gaawantu, mais lii gouvernement président Bassirou Diomaye jël nañ ko comme lu sérieux, te li wóor bu wóor waxtaan nañ ci acteurs yi ko seq yëpp ci li ngeen yëg ak li ngeen yëgul. Ndax boo xoolee bi nawet bi di waaj a jub si, baykat yi amoon nañ njàqare lool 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 pour jot semence bi. Donte xëy na question boo xam ne di ngeen ci ñëwaat.
Bien sûr.
Mais li wóor ba wóor mooy Sénégal li fi am ñun ñëpp xamandoo nañ ko, mooy gouvernement bi day fixé prix, benn commerçant ne prix bi du ma ko respecté ndax leen nangam laa ko jënde woon.
Dëgg.
Te pourtant bu fekkee ne daf ko jënd ci diggante bi moom prix bi wàññeeku, moom du tax mu wàññeeku wala mu yokk. Kon ñoom seen bëgg-bëgg lañ ciy demee. Kon mesures yu ñu jël buñ ci demee wut ak fermeté, demee wut ci ak rigueur bi ñu ci war a demee, comme li fi amoon moo fi amaat. Kon Sénégal moom ay décisions yàgg nañ ko fay jël, mais dañ ci du dem jusqu'au bout, maanaam dañ koy jël bu pression bi yëkkati ko ñu teg ko ci suuf. Loolu moo fi mas di am. Problème wàññi yokk moom du problème mu Sénégal, ndax gouvernement bi moom yàgg naa fixé ay prix ne prix bi nangam laa koy jaayee, mais boo demee ci marché bi doo ko fekk. Kon loolu lépp yéen ci ngeen inquiété wu. Mais daal li may wax sénégalais yi, te dañ ci xam fii ak heure yu gàtt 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 gàtt, dinañ xam ni ñii tëfuñ yëngal te defuñ te pour sénégalais yi rek ne ñii wàññi nañ prix bi, déedéet. Mesure nañ ko ba xam ne mën naa nekk, moo tax ñu def ko.
Dañuy am bor, bor Sénégal bëri ñu koy faral di wax état mënul dëkkee subvention. Gis nañu tamit Banque mondiale bu ñëwee loolu lay wax naan ba sànq sax mami mu ngay wax mbirum courant bi, naan bu gisee boîte woyofal bi rek xel bi day commencer tiit. Parce que tout simplement bokk na ci sonal na sénégalais yu bëri.
moom ñu bëri moom sénégalais yu bëri
Et bu ñu demee ba institution yu mel noonu da leen di wax kilifa yi naan leen teggi leen subvention yi nga xamante ne nii teg nañ ko, moo xam ci courant wala tel ak tel, ndax état tey li mu yor ci gafagam dina mën a soutenir li nga xamante ne mooy décision bu mu jël, maanaam mu bañ a nekkaat subvention yoo xam ni bu ko tegee ci ñam yi nga xam ni bëgg nañ ko mu gën a diis ci ndoddam?
Xam nga li may wax daal mooy ñun fekk nañ fi ay jafe-jafe, jafe-jafe yu méttee méttee méttee, te budget bi ñu mujjee voté assemblée nationale tamit su ma juumul gars yi liñ ci jëfandikoo bëri na lool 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 lool. Kon jël yenn décisions yi.
Te da ngeen ñëw fekk ñu nattal leen ba pare.
Waaw kay, surtout kon jël yenn décisions yi accompagner ko, surtout nga subventionné yenn prix yi dina xaw a difficile, mais day duggaat rek ci li Pa Assane di wax. Am réew mënut a am souveraineté feek la muy dunde da koy jéggaane, loolu mënul nekk. Kon programme bi ñu teg mooy feek 2 at 3 at li ëpp ci li ñuy dunde ñu di ko bàyyee ci réew mi. Ndax xel mënul nangu Sénégal li fi nekk ci suuf, li fi nekk ci jant, li fi nekk ci ndox, ba Sénégal yi ëpp li ñuy jàmbar mooy inondation bi. Inondation bi mooy ndox yi taa ci bëri te ci dëkk bi. Kon loolu état bi il faut que mu teg ci politique boo xam ne li ëpp ci li muy dunde daf koy bàyyee ci biir réew mi. Te su ma juumul boo dégloo keroog ma buuba li mu wax mooy année bi d'accord nañ pour joxe jiw, mais feek déwén li ñuy wax mooy jiw bi dañ koy bay. Kon yooyu ay mesures la yoo xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi koy applaudir, mais li ñuy wax rek te Sénégal yëpp di ci inquiété wu mooy ñu dem ci jusqu'au bout, maanaam ñu bañ a def taf yëngal, maanaam tàmbali gaynde hervé moos comme ni ko olof di waxee. Kon li ñuy wax mooy lépp lu ñu def ñu def ko comme lu sérieux, te comme ni ko président Ousmane Sonko waxee barki démb bi muy jàkkaarloog ndaw ñi, mooy xalaatuma deuxième mandat, mais 50 ans yi ñu jëm laay xalaat nan la Sénégal di dunde. Loolu kuñ teg jox la am réew, boo xalaatee foofu rek yaakaar naa di nga mën a réussir. Moo gën ñu jox la am réew ngay xalaat man nu may amee waat deuxième mandat. Loolu moo lay war a ngay def politique politicienne. Mais boo gisee état bi du ma ci gaawantu, mais bu président Ousmane Sonko waxee, premier ministre Ousmane Sonko waxee, di nga xam ne mbir mi tëbbu tëb wax wax. Te secteur privé bi ñi fi nekk, surtout commerçant yi, ñi ñu xam ñi ñu xamul moo ko ëpp fuuf te yor commerce bi dëgg dëgg dëgg. État nag bu daan wax day wax ak ñi nga xam ne ñu ëpp làmmiñ, surtout du ma tudd seen tur di tooñ. Mais bëri na ñoo xam ne dañuy wax ne ñoo jiite consommation yi te seen association ñaari nit ak ñett duñ ci bokk.
D'accord.
Waxuñ ci turu consommation yi.
Amuñu représentation.
Waaw, nga demaat ci ay ñu naan waa ENACO, waa 90% ci ñoom mënuñu indi benn tonne ceeb. Kon ñooñu boo fekkee ne da ngaa bëgg concerté wook ñoom rek ne da ngay wàññi dund bi du sotti. Am na ci ñoo xam ne ñoo yor mbir yi dëgg-dëgg te wax xamuñ leen te seen wax bëriwul. Bii yoon nag ñooñu la ñu waxal. Kon bu ñu tëbee tam ne dañu wàññi dund bi, yaakaar naa bu PM waxee dina xam ne waxantu te làmbatuwul.
Te wax naa sànq ndax du am ñu mer.
Waaw, xam nga wax nag ñëpp.
Parce que xam nga boo nee ñii la ñu woo te am na ñu fi yàgg.
Non, wax nañoo ak ñoom. Xam nga gis nga président Bassirou Diomaye bi muy rencontré, gis nga ñi mu rencontré.
Ñëpp ngeen associé.
Mais bu njëkk ñooñu nga daan waxal ñee génn ne ñun bokkuñ ci kuréel googu, ñun bokkuñ ci genn kuréel, te ñooñu naan bokkuñ ci genn kuréel parce que ñu importé li ëpp ci dund bi.
Da ngeen gën a yaatal.
Waaw, bii yoon nag dañoo concerté ñëpp, du ma ne ñëpp, mais ñi ëpp bokk.
D'accord.
Ndax nag du ma jox, du ma toog fii nag Sénégal yi di ma seetaan ma ne bu PM waxee ñëpp dinañ kontaan. Loolu moom moo koy dama xeeblu sama bopp. Xëy na dina am ñu beddee ko ni gisuñ seen bopp ci wax ji, mais daal li wóor ba wóor mooy li ëpp ci Sénégalais yi dinañ gis ne lii muy wax njariñal Sénégal la.
D'accord. En cette période, maanaam ci jamono ji ñu toll, bu ngeen wàññee li nga xamante ni mooy njëg yi pour yombal lu ci ëpp Sénégalais yi, yombalal seenu tabaski, maanaam ñu mën a neex tey, ndax wàññi bi dëgg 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 mooy solution bi? Est-ce que du tamit fexe ba Sénégalais yi li ñuy fayeeku, bu ñu ci mënee fay location, jënd ci, ñu am lu ñu dese ci seen gafa?
Waaw, loolu it bokk na ci solution yi.
Yokk payoor yi.
Mais daal li may faral di wax rek, diggante sol yére ak su yére moom noo def yaramu ne am ca yoon. Defaguñ ci réew mi sax, su ma juumewul 3 mois, 2 mois lañ fi def. Mais bi ñuy ñëw ci réew mi xam nañ li sax Sénégalais yi fal ñu. Ndax Sénégalais yi nag dañoo sonn. Kon nag jàpp naa ne li tax Sénégalais yi fal ñu, ci loolu la ñuy nekk. Mooy Sénégalais yi am liggéey d'abord. Ndax li ëpp ci Sénégalais yi amuñ liggéey. Ñi am liggéey, li ci état bi mën a recruter bëriwul. Kon li ci secteur privé bi mën a recruter moo bëri. Kon jàpp naa ne daal état bi xam na yan mooy priorité. Priorité bokk na ci wàññi dund bi. Ndax depuis 1960 ba léegi problème mu dund rek nga dégg Sénégal di ko wax. Ca Dia Senghor ba léegi dund dund dund. Gouvernement bu ñu fal, li ngay njëkk wax mooy bu ma toogee dinaa wàññi dund bi. Ñun li ñuy nekk ay tout tànk tout tànk, président Macky Sall 2012, li tax Sénégal yi gën a am yéene woteel ko bokk na ci débat boobu Moubarak Lo defoon RTS, Moubarak Lo di wax ci dund bi ne bu toogee lii moom ay saafara daar daar la ci am, te wax na ci président Macky Sall bu toogee dina wàññeeku, ndax mënuñu concevoir ceeb Mali di ko jëlee Sénégal ci port bi, te bu ñu eggee Mali mu gën faa yomb. Sénégal yi gëm ne Moubarak Lo li muy wax documenté na ko te mën naa nekk. Moo tax Sénégal yi génn votel Macky Sall mu am 25%. Kon problème mu dund dafa intéressé Sénégalais yi. Te loolu lépp nag li koy waral, état bu toog doo ko mën a def mooy per état yi Sénégal yi dañoo gëmul Yàlla. Su ma nee dañoo gëmul Yàlla, mais bu ñu toogee li ñu njëkk xalaat mooy nu ñu fiy saxe.
Nuñ fi saxee.
Waaw, nit nag mënuñ laa jox comme président Bassirou Diomaye, Sénégal yi mënuñ ko fal niñ ko fale. Ak fa mu génne ak fa mu jóge. Boo 3 mois ci ginnaaw rek boo ko fekkoon Cap Manuel ne ko buñ toogee ci waxtu bi yaay nekk président de la République, mënu koo gëm. Kon il faut que mu gëm Yàlla, xam ne Sénégalais yi ñoo ko fal, mais ci dogalu Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Loolu nag li tax muy mën a topp bëgg-bëggu Sénégalais yi mooy lépp lu muy dem, bu fekkente ni lii xam na ne njariñal Sénégalais yi, mu dem ci sës koo bu lu ko mooy rek li fi amoon moo fi amoon, te gëm naa ne ñii xam nañ loolu te ci loolu lañ nekk.
D'accord.
Ndax nag benn lobby étranger falu leen, benn homme d'affaires falu leen. Sénégalais yi ñoo falante wu cotisé ay 1000 francs, 2000 ba teg leen ci bopp réew mi. Kon lii bëgg-bëgg Sénégalais yi, yaakaar naa ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy gont, te fii ak waxtu yu néew boo leen dégloo PM bu waxee pare da ngeen xam ne ci loolu lañ nekk.
D'accord, waaw, da nga
Benn point, waaw, parce que dafa wax mbay mi, te foofu bokk na ci base bi ñu sukkandiku pour mën a jëm ci mu gën a yomb. Peut-être laalaat yeneen i denrée ci biir réew mi. Bay boobu chaque année, depuis des générations, bu ñuy wax gerte gi nan ko subventionné, te xëyuñu di lekk gerte, di ko añee wala di ko reere, naam bu dee am na place bu am doole ci réew mi. Ndax ci doxalin bi nga xamante ne nii équipe bi fi nekk am na yéene doxal ko ci changer li fi ne, bokk na ci diversifier li nga xamante ne moom la ñuy bay ci réew mi, boole ci yeneen céréales ak yeneen xeetu ñam yoo xam ni dinañ ko dundee, mu gën a mën a dimbali réew mi, waaye dimbali tamit sunu suuf si, bañ a dëkk ci gerte gi rek.
Jërëjëf soxna Aram, question bi am na solo trop. Xam bu ñu nee bay dunde, waxuñ bay gerte dunde gerte, ndax Sénégalais yi dunde wuñ gerte. Sénégalais yi li ëpp ci surtout busa busa yeeg ndaw ko ndaay, ceeb lañ gën a fonk ci gerte. Waaw, donte ceeb mënoo koo togg te gerte amu ci yoon, ndax il faut que nga wax diwlin.
Dëgg la.
Te boo xoolee sax bitim réew, diwlinu gerte gi lañ gën a fonk que diwlin yi ci des. Kon gerte li mu man bëri na, kenn du ko minimiser. Mais li may faral di wax rek, Sénégal dañoo xamul lan mooy seen priorité. Ndax boo ko dee xool état yi fi jaar yëpp, même nawet jotee del dégg rek ñu ne dañuy subventionné gerte gi, joxe jiw, mais autour la rek. 90% ci baykat yi ñun boog, ndax ci monde rural lañ dëkk, xam nañ bu baax a baax li baykat yi dund. Ñiy bay dëgg-dëgg par 5 kilos la ñuy jot, par 3 kilos, par 4 kilos. Jamono yooyu ñu ne ci hôtel yi yeeg yenn député yeeg yenn maire yi yeeg yenn kilifa diine yi, ñu ngi jot ñii 100 tonnes, ñii 50 tonnes, ñii 10 tonnes. Loolu benn Sénégalais bu ko mën a accepté amul. Tey jii boo demoon ministre agriculture ñu génnee leen ñuy jot semence bi, yow da ngay tudd Yàlla, da nga naan lii nan la mën a nekk ci réew mu normal. Te jamono yooyu boo demee commune bu mel ne Daaru Nahim, wala nga dem commune bu mel ne Kayel wala Dalangaabu, li ñu la wax mooy fii commune bi yëpp li ñu fi indi matul 10 tonnes. Te 10 tonnes yi del dégg bu ñu lay waxee yow benn opérateur bi yóbbul ci commune sangam 50 tonnes, 10 tonnes nga fa yóbbu, li ci des lépp ngay woot sa téléphone di ko yónnee par ay Wave. Te jamono yow état li mu la wax mooy joxeel jiw. Moo tax ren bi état bi ñëwee, li mu njëkk a def mooy lii dinañ ko saafara. Bu ñu la joxee ne la yóbbul ci commune bi 50 tonnes, 50 tonnes yooyu gendarmerie ñooy dem vérifier ba xam 50 tonnes ñëw na fi mu det. Gerte bi bu baaxul dañ koy delloowaat. Le 13 bi lañ jox dernier délai. Le 13 bi, képp ku ñu joxoon agrément ne la yóbbul ci commune nangam jiw, boo ko yóbbul dañuy retirer sa agrément jox keneen ko am jiw. Kon loolu ay changement la, changement yoo xamante ni ren sax boo ko dee xool, ministre agriculture ñu fa dem jëli agrément bëriwul, ndax 90% ci opérateurs yi amuñ gerte. Gis nga ministre agriculture bi déplacé wu wër ci dépôt yi di xool ñen ak ñen ñoo am gerte. Kon loolu ay changement la yoo xamante ni ñi xamul bay waxuma leen bokk, mais ñi xam mbay ak baykat yi rafetlu nañ ko te xam nañ ne lii ay changement la yoo xamante ni. Te comme ni ko soxna Mami waxee, bu mu la bett nga gis ko ci commerce bi, donte am na ñoo xamante ministre du commerce la ñuy liggéey, ñu sant leen pour ñu surveiller prix bi. Mais bu mu la bett armée wala gendarmerie accompagner leen, ñu xool ba xam ñu ngi respecté loolu mu déet. Ndax sénégalais moom maslaa bi dafay yaatu, te maslaa it li muy jur, li muy yàq bëri na. Kon niñ ko defee ci gerte gi, ma Buuba boo dégloo programme am, nga déglu programme état bi, dina xam ne noonu la ko nar a defee ci ceeb bi, noonu la ko nar a defee ci ñebbe ji. Lépp lu Sénégal di dund daal pare nañ pour dugal ci seen loxo bu baax a baax ba Sénégal yi gis. Ba ci ministre élevage barki dem boo ko dégloo bi muy dem Mauritanie di wax ci xar tabaski yi, dana li ñu bëgg fii ak 2 at 3 at, lépp lu ñu soxla ci xar ñu di ko produit fii ci Sénégal. Te lu mën a nekk la, ndax àll bi boo fi demee sàmmkat yi li tax nanguutuñu sàmm mooy sàcc si. Donte woote nañ fi vol de pour ku sàcc ñu kii kon, mais demuñ ci ba tey sa ko bu sàcc si, parce que 90% ci ñoom kaso hôtel lay nekk ci ñoom, ndax ñëpp xam nañ kaso Sénégal yi ni ñu fay tëddee. Léeg-léeg sax dañuy fay pour ñu tëddal leen kaso. Kon il faut que tamit ñu accompagner sàmmkat yi ba képp kuy sàmm nga am sawarte sàmm ba sa alal fu mën a dugg, buñ ko sàccee, au lieu que ñu jàpp ki ko sàcc ñu tëj ko, loolu doyul, mais ñu fexe ba lim sàccoon mu delloosi ko. Loolu mooy li ëpp importance. Mais Sénégal dangay gis ko sàcc ay milliards, tëdd 200 300, génn commencé lekk milliards yi. Dangay gis ko sàcc géttu jàmbur, tëdd un an wala 2 ans, génn jaay xar yi dunde ko. Loolu nag il faut que état bi xool nan lay accompagner sàmmkat yi ba sàmmkat yi gën a sawar ci sàmm. Waaw, ndax ñun ñi dëkk côté Jolof ak Bawol xam nañ bu baax a baax 10 dernières années sàmm ni meloon ci Jolof. Mais 90% ci sàmmkat yi léegi ñu ngi Dakar di commerce.
Ah, Jolof kay neexoon na.
Waaw, Jolof Jolof.
Neexoon na kay.
Kon léegi boo eggee Jolof moog léegi Jolof ak Bawol a yem. Te bu njëkk Bawol Bawol bu ñu bëggaan soow Jolof la ñuy dem. Léegi est-ce que sax Bawol Jolof Jolof yi bu ñu bëggee soow duñ ñëw Bawol? Te loolu lépp li ko waral mooy ni fa sàmm ma dee. Loolu lépp nag état bi ay chantier yu leen xaar la yoo xamante ni jàpp naa ne dinañ ci def li ñu war a def daal.
Ak mbirum OGM yi biir assemblée, waxoon nañ ni faw ngeen jug ci taxaw ci mbay mi nga xamante ne daanaka mën na impacter ci wérgu yaramu sénégalais yi, te ay chinois wala ñeneen yeneen i xeet ñoo ko fii indi di ko def ci suuf si wala ñu koy def ci bay bi, te baaxul ci suuf si ñu koy bayee ak baykat yi.
Waaw, xam nga loolu boo xoolee député bu mel ne su ma juumul honorable Oulimata Sidibé bindoon na ci question écrite ministre agriculture bi fi jógee muy Moussa Ndiobène Ka. Su ma juumul tamit convoqué woon nañ ko assemblée pour mu ñëw indil ñu ay leeral, mais ba léegi amul suivi. Kon jàpp naa ne question boobu dañ koy relancer waat rek, déposé ko ci ma Buuba, ñu xool nan lañ ci indi ay saafara, ndax Sénégal yi tamit mënuñ ko accepter, te li muy yàq bëri na lool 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 lool, surtout ñun côté Jolof bee ñu xaw a dëkkee. Kon jàpp naa ne loolu benn Sénégalais bu ko accepté amul, te jàpp naa ne état bi dina ci dem tamit comme ni muy demee ci yeneen question yu gën a ñor Sénégalais yi.
Jour bi ñu koy voté fa la fekk mois de juin daaw, 3 juin.
Non, fekkuma.